Mooy aller au bout de mes idées, maanaam li nga xam ne moom laa gëm, wala moom laa xalaat, wala moom laa war a def, ma topp ko ba mu sës. Loolu laa am sama ambition ci sama àdduna. Mosuma am délire nguur. Waaw, su ma amoon délire nguur, Abdoulaye Wade fal na ma, tu comprends? Su ma bëggoon par exemple falu ci Sénégal, gars yi ni ñuy def ba falu, maa leen ko gën a mën fuuf, parce que maa leen gën a jege ñi nekk ci ñi yor nguur gi, tu comprends? Man sama liberté, sama expression, sama xalaat ci réew mi, ah.
Mooy sa
Loolu mooy sama participation.
D'accord.
Leneen li ci des nag, sama activité, man damay créer entreprise. Tu comprends? Moment bi créé naa beneen entreprise bu bees boo xam ne ni amagul weer, di ci dox. Man loolu la, damay toog rêver ci benn affaire. Ma jóg dox ci, Jëmmal ko, liggéey ci.
jëmmal ko.
Tu comprends? Léegi nag, réew mi, chaque jour man boog li may sentir laa lay wax. Heure boo xëyee rek da ngay xool nga ni mais lan moo tax nit ñi bàyyi réew mi, ñoo xam ne nii depuis 62 ans d'indépendance defuñu fi dara. Musuma jox kenn leçon. Xam nga loolu wax la boo xam wax bu yàqu la. Man mosuma waar kenn, mosuma xaali kenn. Sama xam ma musuma sama journalisme bi may def, musuma critiquer nit en personne, déedéet. Man ay faits politiques lay analyser. Pourtant li ma am information ci nit ñi Sénégal kenn amu ko. Waaw, mais musuma bind ci nit jël personne yu nit, maanaam nit ak dundinam, bind ci, mosul am. Mosuma ko def. Mosuma wax attaquer nit ci nit nekku nitam. Maanaam man du ma wax lu dul ci ay fait, ci ay te politique laay wax. Donc man buñ ne maa man donneur de leçon laa, daf may jaaxal parce que mosuma jox kenn leçon. Par contre bu may analyser nag, bu ma amee xam-xam dinaa ko génne. Bu fekkee nag xam-xam nag lañ jàppee leçon, parce que man pour man li ñuy woowee leçon xëy na mooy may jox ay leçon de moralité. Tu comprends? Musuma jox kenn leçon, awma prétention jox kenn leçon, parce que d'abord man du ma modèle bay joxe leçon, maanaam nit ku xeebu laa. Donc mais nit laa koo xam ne aussi dama gëm li ma gëm, bu ma koy wax sama lépp koy wax.
Mais est-ce que attaqué ay entreprise ñu fi dëkkul, ay libanais?
Sama voix Waaw, mais ku sàcc xaalisu Sénégal kay ñu attaqué la.
Quand même.
Boo defee yoo xam ne nii c'est des faits avérés.
Quand même.
Yu tegu ci table ji. Loolu du ay libaane gi ma xam, loolu ay faits la yu avéré yu ñu teg ci table ji. Léegi loolu duñ ko wax.
Mais amoo ci woon benn problème, gars yi retourné wul woon?
Non, mais mën nañ def lu la neex, loolu ci métier bi la bokk nag, Maodo. Loolu kay bu fekkee ni yow da ngay def métier.
Mais yow li nga doon wax lu la bir la ne ak càcc moo ci am.
Man du ma wax lu ma wérul, Maodo. Man du ma wax lu ma xamul. Te comme lu ma xamul dama ciy maandu. Bon bref, donc Nicolas. Man.
Donc
jàpp ma non, defal nag, defal nag, non, xam nga des fois dafa am lu ñuy jaawale. Nit boo nekkee nitu conviction, xëy na peut-être ni may waxee la. Man su may wax sama yaram wépp ay wax. Xëy na sama expression corporelle mooy jàpp nit ñi nii, te man aussi su ma wax damay yëngatu.
Maanaam da nga leen di
Waaw, non, voilà, damay yëngatu ak yooyu. Moo tax ñu jàpp ni waa damay joxe leçon wala dama hautain wala. Mais dama lay xamal benn affaire nag. Tey ma wax ko nga dégg ko. Góor gi, man reere miche ak reere sombi laa yamale. Man taalibe laa. Non, déglu baax li ma la wax. Man ay m'arrive souvent may fanaan ci suuf, ci moquette. Moquette, gis nga moquette ni mu diise. Xam nga tax bi ma demee prison aw ma problème. Damaa yàgg tëdd ci suuf. Gis nga man bu ma amee njegenaay rek su ma ko amee, parce que bon supporté wu ma contact sama bopp ak suuf, su ma amee njegenaay, mën naa fanaan fii toute ma vie. Xam nga ñiy wax ñii man xamuñu ma au fait. Man gëw ma xoolal, gis nga même li may kërëb kërëb di créer entreprise. Góor gi ma wax la benn affaire. Man lu ma am dama koy joxe. Laajal ñi ma xam. Tu comprends? Man ñi ma gën a fonk ci àdduna, ñi nga xam ne ñoo may defloo di ma defloo ñuy def, ñooñu amuñu ndomba tànk ci nguur. Amuñu alal, amuñu dara.
Très bien.
Seeni jikko yu rafet ak seen gëm yàlla, ñi nekk sama kilifa man nga xam ne ñoo may woo may dem et cetera, tout ça, tout ça, tout ça. Ay kii lañ, ay ustaazu daara lañu, ay nitu diine lañu. Donc nit ñi xam en fait duñ la xam daal. Parce que li ñuy gis rek mooy gis la yow nga nekk ci presse bi, nekk ci jëmm ji, ñu yaakaar ne yow li nga gëm.
Man gëw ma loolu.
Ok.
Interroger leen, non, defal naa, c'est important. Xam nga Sénégal aussi des fois nit ñi ñuy enquête. Interroger leen man sama entourage, ñi ma xam, dans ma famille, mes amis et cetera, ñu wax leen lan mooy Cheikh Yérim Seck. Donc man macha Allah, Yàlla dimbale na ma loolu. Tu comprends? Xam nga lan moo tax ma libre? Par exemple, am ak ñàkk laa yemale. Xam nga man posture bi ma nekk, lu ma bëgg a négocier mën naa ko négocier. Xam nga baax li ma la bëgg wax.
Maanaam.
C'est-à-dire que su ma neexoon, man du ma am benn problème. Man su ma composé, lu ma bëgg a am ko. Parce que j'ai une voix qui porte.
Nga ne.
Su ma composé man, ni gars yi def di composé, su ma composé lu ma bëgg a am ko.
Waaw. Waaw. Est-ce que.
Kenn du ma woo police, kenn du ma sonal, du ma am benn problème. Est-ce que dégg nga wax baax la? Problème yi ma am sama àdduna yépp, ñàkk a composé ak nu jàpp ni damay wax lii wala damay def lii moo ma ko indil. Man su ma composé woon doo am benn problème.
Doo am benn coow, waaw, n'est-ce pas?
Te Sénégal ñëpp dañuy composé. Donc kon donc dañuy wax rek kon léegi nañu bàyyi jugement de valeur yi.
Waaw, di juger nit ci jëmm.
Waaw.
Mais justement yaa ngi tudd création entreprise yeeg yu ni mel.
Waaw.
Gis nañ ne Dakaractu par exemple bokk na ci site internet tey yi nga xam ne imposé wu nañ ci paysage audiovisuel sénégalais bi. Groupe de presse bu gën a yaatu, musoo ko xalaat ay télé par exemple?
Waaw, il paraît mosul am ambition defar télévision pour
Si nañ lay gis ngay dem ci télé yi di fa nekk, voilà, créer, amal sa bopp télé wala affaire yooyu, non?
Waaw, bon, télé nag moom am na moment bu ma ko bëggoon, mais dootul moment bi. Waaw.
Maanaam bàyyi nga ko.
Waaw, am na moment bu ma ko bëggoon, wut naa ko ba tàyyi, bëgguñu ma ko jox, léegi bëggatuma ko. Lu ma dund lu ma metti, non, c'est pas sama carrière, après sama vie, wey, sama dund am na ci lu ma bind.
Waaw, ci sa vie bokk, waaw.
Waaw, dund naa ci ay épreuves yu metti yoo xam ni mosuma ko woon xalaat. C'est vrai que mosuma woon yaakaar ne naa dugg prison. Dugg naa prison. Am na ay épreuves personnelles yu may dund, mais loolu aussi da nga may jàpp di rek boo nekkee jullit wala boog nga bëgg a doon jullit, sa àdduna lépp mënul linéaire.
Absolument.
Xëy na sax boo bëggee gudd fan yenn saa yi, il faut mu am yoo xam ne ni dalay gàllankoor. Loolu aussi da nga koy jàppee noonu, parce que aussi Yàlla bu la defalee loo xam ni bariwul ñoo bokkal génération yu mu ko defal. Am na natt yoo xam ne bu la ko tegee, li ma sam papa wax rek, da ngay xool li la Yàlla defal nga koy muñee nattu yi mu lay teg. C'est tout. Nit ki aussi da ngay, Yàlla du nit, waaye aussi des fois faaw nga gore ci moom. Parce que nag lu ne Yàlla defal na ma ko vraiment. Ku ne gis naa la fu ne, dem naa fa, bind naa livre yoo xam ne nii ñu ngi koy jaay partout dans le monde. Ah, Yàlla xam-xam pour man aussi mayu Yàlla la. Te Yàlla am na lu ma ci may.
Macha Allah.
Yàlla may na ma ni bu ma waxee ñu déglu ma. Tu comprends? Mais loolu yëpp aussi bu la ko Yàlla mayee, may la macha Allah ay soxna, may la ay doom, ah, may la tuuti wërsëg. Ah, bu la Yàlla nattoo aussi da ngay xam ne yëf yi mënul di neex tout le temps.
Maanaam 100% kenn mënu ko am.
Voilà. Léegi nag li ci des mooy Yàlla nañu Yàlla gën a suturaal, gën a sàmm, gën a yiir ñun ñëpp.
100% kenn mënu ko am. Amin, amin, amin,
Ah, li ëpp solo aussi, Yàlla ñu may mujj gu rafet.
amin, amin.
Bu ñu faatoot Yàlla nañu dugal àjjana.
Ah, amin.
Parce que à la fin des fins loolu moo ci ëpp solo.
Jërëjëf, en tout cas c'était un
Voilà.